Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi nuyoo tey siyaara, di ndokkeel jullit yépp, di leen jéggalu, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal te nangul ñu, di ñaan it jaamu Yàlla yi ñu ko doon jaamu ci weer wi mu nangul ñu jaamu yépp, rëcc rëcc yépp it mu jéggal ñu ko. Di fas yéene jëme suñu waxtaanu tey, waxtaanu àjjuma yi, ñu jëme ko ci li ñuy wooye muurum koor, te mooy sakaatul fitr. Muurum koor ab atteem mooy farata la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal, ñu di ko génne. Lu ama am solo la nag, ndax bokk na ci ay njariñam mooy dana la laabalal sa koor. Koor rëcc-rëcc yi nga ci doon def ak neen ya wala caaxaan ya wala lu dul noonu yi nga ca doon def, muurum koor boo ko génnee dala koy laabalal, setalal la ko, nga xam ne day mel ni boo ko joxee am nga koor gu sell. Njariñ baneen bi it mooy njariñ boo xam ne day matale ci jullit yi, mooy ñi néew doole gis seen bopp, ñu am ndimbal loo xam ne danañ ko mën a dimbandikoo ba bis ba ñoom it ñu yëg ne ñi ngi ci feet gi. Kon yooyu bokk na ci ay njariñam. Muurum koor nag mi ngi war ci bu jant bi soo ci bis bi mujj ci weeru koor, te loolu bu dee ci ngirum imaamu Malik mooy nettali bi Ashhab nettali jëlee ko ci imaam Malik. Baneen nettali muy bu fajar jotee ci bisub korite gi ci la muurum koor di war. Loolu tamit di nettali Ibnu Qasim mu jëlee ko ci imaamu Malik. Ban njëriñ moo nekk ci ñaari wuute yooyu? Mooy bu dee ki wax ne bu jant bi soo lay war, ku juddu woon waxtu wi jant bi di sox njëkk fajar mu faatu, kon muurum koor da koy war, baayam dana ko ko génneel. Bu dee ci waxu ñaareel bi, kooku muurum koor du ko war. Foofu mooy wuute gi. Ki wax ne bu fajar jotee lay door a war, ndax kon moom dañ naan bi muy faatu muurum koor waragut, kon du ko war a génne. Kan la muurum koor di war? Mooy ab jullit bu ko man. Jamono yi muy war, bu fekkee aleykum salaam wa rahmatullah fekk na ko mu man ko, da ko war a génne. Doontele bu ko lebee yaakaar na ne dana am lu mu faye, da ko war a génne. Bu fekkee ne nag yoru ko te yaakaarut fu mu koy jële nag, su boobaa moom muurum koor da koy wàcc. Kan moo ko war a génne? Mooy nit ki ci boppam da ko war a génneel boppam, war koo génneel it képp koo xam ne moo ko war a dundal. Lu mel ni say doom yu góor yi matagut mukallaf, wala sa doom yu jigéen yi nga xam ne amaguñu borom kër, ñooñu yaa leen ko war a génneel. Sa ñaari wayjur yi nga xam ne it dañ koo mënut, dañoo ñàkk, ñoom it yaa leen ko war a génneel. Sa wayjur sax soxnaam, bu fekkee ne sa wayjur mënu ko koo génneel te mënu koo génne, moom it yaa ko ko war a génneel. Képp ko ku nekk ci kër gi it di liggéeyal sa soxna wala muy liggéeyal sa wayjur, liggéeyal sa soxna su wayjur, ñooñu da nga leen koo war a génneel. Képp koo xam ne daal daa nekk ci kër gi di ab surga, moom it da nga ko ko war a génneel. Nu mu war a toll mooy saa nan la war a toll? Mooy nit koo xam ne loxoom dafa digg doomu, rëyut tuutiwut, mu natt ci ceeb ñaari loxoom ba mu fees, sotti, defaat ko sotti, defaat ko sotti ba muy ñeenti yoon. Ñaari loxoom daal bu ko duyee ci ceeb ba mu fees sotti ko, loola mooy tolloo ak saa, te mooy ñeenti mudd. Loola nag ci cosaan noonu lañ ko daan defe. Am na nag ay nattukaay yoo xam ne ba tey lii lay tollool am na, waaye ku amul nattukaay bi wala mënee woo ko nii it, boo xaymaa 2 kilo ak liibar ngeen jaa bari ci ceeb, wala 2 kilo genn waa liibar ci am nattale, ndax nattukaay yëpp tolloowuñ jëmmi bu doon ci ay ceeb it, xeeti ceeb yëpp tolloowuñ ci boo ko doon natt. Loolu mooy tax doo mën a wax 2 kilo liibar wala 2 kilo genn waa liibar, waaye ngeen jaa bari daal 2 kilo liibar moom ku ko am dana mat, dana doy. Li taxit ma wax ceeb mooy dañ koo war a génnee ci li gën a not ci li waa dëkk bi di dunde. Te bu dee fii ci Sénégal moom li gën a not mooy ab ceeb lañ ko war a génnee. Donte le nag bari na ci yeneen yuñ koy génnee, waaye fii daal ceeb moo fi gën a not. Dañ ko génnee ci ceeb, di ko génnee ci dugub, di ko génnee ci yeneen. Sopp nañu kiy génne muurum koor mu génne ko ginnaaw fajar ci bisu Korite gi te julli jeeguñ, bu fajar jotee bala ñoo julli ji daal waxtu woowu lañ gën a taamu ku ko ciy génne. Sopp nañ tamit nag ku koy génne nga génnee ko lu gën a rafet. Bu dee ceeba nga am ceeb bokk ci ceeb yi gën a baax nga génnee ko ci, bu dee duguba ak ceeb nga génnee ko ci ceeb. Yooyu daal sopp nañ ko. Sopp nañ ki nga xam ne waru ko woon, waaye biñ demee ba ci bis bi Yàlla xeewaleel ko lu mu ko mën a génnee mu génnee ko, waaye génne ga bu boobaa dañ koy sopp, waaye dootu doonati génneek farata. Sopp nañ tamit nga bañ a ëppal ci natt bi wala ci xayma bi, mooy nga bañ a def lu ko romb lool, lu dul ne daal da nga caa jublu ixtiyaat, mooy bëgg lu gën a wér, lu gën a léemtu, nga xam ne li ngay def mat na. Waaye boo ci jubloo nag bëgg a def lu bari rek, génneel dara la nga bëgg a def te yéene ko ci ab sarax, waaye nga bañ koo jàppe murum koor. Sañees na koo joxit ay nit yu bokkut, séddale leen ko, loolu moom mën naa nekk. Ki mu warit te man ko, doonte le waxtu wi mu ko war a génne daa romb it, du tee da koo war a fay, waaye du tax mu wàcc ko. Bu dee ki ko mënutoon nag moom bu jàllee da koy wàcc, waaye bu dee ki ko man moom nga xam ne sàggante moo tee mu génne ko, wala daa nekkoon ci ay yitte yu tee mu mën koo génne, du tee dana ko war a génne. Kuñ ko war a joxit mooy ab jullit boo xam ne rek amut lu mat dundub at, mooy ku ko aajowoo buñ ko ko joxee rek dana. Xam naa ma yokk ak leeral ci ne boroom xam-xam yu bari nee nañ boo ko génnee ci ab xayma dana doy, te mooy boo ko génne woon xaalis nga xool loolu ma wax ci ceeb, nga xool li mu war a jar ci xaalis nga génnee ko ci xaalis, wax nañ ne dana doy. Bu dee ci yeneen ngir yi bari na ci ñu ko ci dëgëral, waaye ba ci ngirum imaam Malik mi sax bari na ci ñu ko ci nangu, ñu ne boo ko defee it dana doy. Ndax loolu it mooy xikma bi nekk ci muurum koor, bu dee ci ki nga koy jox mooy na mën a am lu ko doy ci bis bi ba du soxlaal kenn dara. Te amaana boo ko joxee ceeb, ceeb bari na njariñ, waaye tamit am na ñoo xam ne ca jamono yooya am xaalis buñ mën a lijjantee seeni yenn mbir mooy gën a taxaw ci ñoom, mooy tax ñu gis ne boo ko defoon xaalis it dana baax, ndax du tee lañ ca bëgg a dabu danga ko ca am. Amin ñoo xam ne nag dañoo taxaw fii rek ñoom ci ne atte bi daal comme lii la waxoon, te la ba fa ngay wute jiwaat leneen day fekk lii mënoo koo am, waaye boo ko mënee am nii nga war a def. Waaye ñu xam ne daal ku ko joxee xaalis it dana doy ci li boroom xam-xam yu baree bari gis taxawaay boobu moom lañ ci am. Ma fàttaliwaale it nag ne mënees na koo génnee lu jiitu bisub korite gi ci 2 fan, rawatina ci ku mel ni fi nga nekk mënoo ko faa génnee, danga ko war a yóbbu ci beneen barab boo xam ne daa am koo koy war a jox mu di la ko war a joxeel, te xëy na bala muy àgg ca moom wala boo nekkee ba ca bis ba boo ko joxee dana tardé. Su boobaa nga teel koo joxe, lu mel da nga koy jox ak kilifa wala da nga koy yónnee fi barab boo xam ne foofa lañ ko mën a jëfandikoo, nga def ko te waxtu woowu muy war jotagut, loolu dagan na. Su ko defee ka nga koy yót nag moom mu teel caa jot, loola du ca yàq dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.